Seen bopp jàmm. Audio yoo xam ne sëñ Pape Mbaye nee na mën na fi jaar bàyyi ma. Woo la la, vous m'appelez là, ku ma woo dam lay coupé. Jarul ngeen di profité nag, ku ne di woote woote. Heure yi dafa am heure yi ñu woo ak heure yi ñu dul woo nag, vraiment. Ah, bu leen gis lii rek commencé di fii lay sonné après nag, vraiment. Il est 2 heures et quelques du matin. Ah non. Ah, sëñ Pape Mbaye nee na bu ma tegee audio yi daf may bàyyi. Luy kaa bi?
Ana Zeyna woon ma Maguette Thiaw.
Ah, kan moo divorce foofu? Kan moo divorce? Kan ak kan?
Mas mu baara faalu.
Kan moo divorce foofu? Ay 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 ay, gars yi buzz leen sonal. Ñu bëgg genre Kaliphone bi ñëw toog fii wax si, après 50 000 personnes toog, après ñu xëy suba naan nii kana kana. Yéen toog leen, ñu leen di nax rek. Yéen tamit gars yi dañ bëgg bokk si buzz bi. Buzz bi xëjaluñ si kenn. Gars yi dañoo am seen ay projets yu ñu bëgg commencer di defar. Léegi pour nit ñi seetaan seen projet, dañuy créer affaire. Man mayuma kenn buzz, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, yéen bu dee ay dof ngeen nag, ñun dofunu. Waaw kay, man toog ma fi di may kenn buzz. Waaw, xam nga nit moom boo duggee ci pax ba da ngay bëgg ku la yëkkatiwaat. Waaw, te Kaliphone ku mu yëkkati nga jóg. Ku Kaliphone toog fii live la àdduna yëpp gis, suba YouTube bi partagé, TikTok bi partagé, naan Kaliphone wax nay bal. Gars yooyu lañ bëgg, nekkuma si yooyu.
Mas mu aja garmi fal.
Nit ki boo xeewee da ngay nangu ne xeewi nga.
Bi bokk nay Cerno Faal bay baal mu ñu duppe maam.
Xeewi ba pare bëgg forcé.
Awa Yafa, waaw waaw, Chéri Khadim, Chéri Khadim Yafa mas mu baara faal.
Meeri lax yi.
Député bi bokk nay Cerno Faal bay baal.
Maa ngi tee meeri tojotoo yi.
Chéri Soxna Aydara.
Maa mayul.
Aydara.
Ay toog nañ fi naan ku woote am 100 000, ku woote am 50 000, taxul affaire bi siiw. Bad buzz moo xewi si dëkk bi.
Lu lay
Programme, mais programme bi pour mu am buzz, faaw ma duulal sama bopp. Programme bi faaw mu am buzz, faaw ma duulal sama bopp. Xaaral ma hésité, est-ce que mën naa duulal sama bopp, ja jéem a triste tristulu, jéem a taggaale, jéem a kii, après xam nga mu def bad buzz.
Lu koy fay.
Maa ngi ñëw si kaa bi nar a yëngal réew mi. Yëngal réew mi ay.
Soxna Mbodj. Awa yaa baaw chéri Khadim, chéri Khadim satu.
Yéen ñii di naan natt bi, natt bi, natt bi, xam nga ma wax si tuuti benn 2 minutes. Ñu bari interpellé nañ ma si ay natt. Depuis Ëpp na ay weer, un mois, 2 mois, ba ci démb bu ma juumul, démb. Ba ma demee sax si foiru Omzo bi, ñu bari interpellé nañ ma. Ba tey jii jonnee nañ ma ay audio depuis si tey suba ak démb si guddi. Mais tere mu të bàyyil mu gis. Tere mu të bàyyil mu gis. Ba Papi Sow defoon loolu mu defoon, fii laa toog taf Papi Sow. Ma toog ne jigéenu Sénégal, lan moo tax ngeen bëgg bokk ay natt? Fii la ñuy toog déglu ga ba pare, ñu dem def ji lu leen saf. Waa léegi bu ñu defee lu leen saf, ñu ami problème, après ñu bëgg ñëw ne xaar ma dem ci Kaliphone jox ay audio. Maa fi waxut ak kenn affaire natt, wax naa leen ko bañ dégg. Ñi seen diggante ak seen borom, bu dee musuma ko wax sax nga ne Kali musoo ko wax. Ñaata yoon laa toog fii ne sénégalais yi natt amul bénéfice? Yéen may seede non? Ma ne leen am ngeen crédit mutuel, am ngeen ay IMCEC, am ngeen ay PAMECAS. Ku si am sa 1000 francs, demal nga déposer foofu. Boo déposer 3 mois, 4 mois, 5 mois, boo ñëwee sax ñu lebal la xaalis. Ñaata laa ko fi wax? Néew ma leen mën nga déposer si suba si 9 heures, 14 heures nga dem retirer li nga dénkaane woon foofu. Ñaata laa ko fi wax? Ma ne leen da ngay nekk diaspora, nga jël natt di envoyé Sénégal 50 000, da ngay fayaale Wave bi, da ngay fay pourcentage. Buñ la teggil natt ba, duñ la fayaale li nga fay pourcentage Wave ba. Kon loolu lan nga si gagné? Ñaata laa ko fi wax? Ñu toog fii déglu ma ba mu neex. Après dañuy toog seen kër yi naan Kaliphone mu soof mii, ñun ñu bokk sunu natt, moom sunu xaalis, joxooñu, nattalooñu, yaay toog sa TikTok di ñu naan bul bokk natt, bokkal natt. Lu nu neex la ñuy def. Waaw, ñoom ñu dem bokk ci seen natt, ñu téegal leen ci seen natt yi, ñu may woo minute bu ne: "Allo Kaliphone, doo ñu dimbali, kii moo lekk sunu xaalisu natt, jàppale ñu." Ñii di jooy. Lu ma si def? Bu doon musuma leen avertir sax à la rigueur, mais tere mu të bàyyil mu gis. Tere mu të bàyyil mu gis. Bu doon mosuma toog fii avertir sénégalais, ngeen ne Kaliphone naa féq nga, mosoo avertir, mosoo yeete. Mais nga yee ay nit, nit ñi toog seetaan la ba mu saf sap, nit ñi dem def lu leen neex. Waaw, def na leen lu leen neex, da ngay toog seetaan leen. Man mii damay commencer organiser natt lundi bu ne 50 000. Comme seen xaalis baaxul, da ngeen sëlmu di jëmale suuf, borom natt yi di sëlmu di jëmale kaw. Man damay organiser natt chaque lundi 50 000, ku teggi am 30 millions. Comme wéeru leen. Mais ñaata yoon moo am ay problème natt ci biir Sénégal? Ñaata yoon? Natt bu amoon bénéfice, tubaab yi dañ koy def. Natt bu amoon bénéfice, américains yi dañ koy def. Natt bu amoon bénéfice, anglais yi dañ koy def. Mais Sénégal rek a dese natt. Looy gagné si natt ba? Yow boo dëkkee Kaolack, kii dëkk Dakar, ngeen war a natt chaque lundi 10 000. Boo yónnee 10 000 ba Wave, da ngay fay lu mu dee dee 100 francs. Bu ñu demee ba teggi natt ba, bu ñu lay yónnee li nga teggi, est-ce que 100 francs yooyu nga doon fay da nga si jot? Doo jot. Kon yow sa xaalis moo perte. Borom natt ba au futur da si am dara. Kon yow da ngay liggéey di jox nit. Léegi nit ñi boo leen di conseiller pour luy développer Sénégal, luy développer Afrique, fii la ñuy toog seetaan la ba mu naat saay, ñu toog seen biir kër yi naan: "Waaye Kaliphone bu mu fontoon nit ñi, yow bokkoo natt, munoo ñoo tere bokk natt, sunu jëkkër yeeg ñuy jox ñuy natt lu sa yoon, Kaliphone dafa bëri wax." Bo yooyu lañ lay wax. Waaw, ñu dem nag taxaw sa Kaliphone, man sama 7 millions, man sama 4 millions, man sama 5 millions. Ay mel ni ñu joué PMI ba gagné rek, xamuñu seen xaalis fuñ koy dugal. Banque yi, bu dee France nga nekk, banque yi ñu ngi fees del. Boo liggéeyee weer bu dee ñu fay la sa ñaata euro, demal jël sa 200 euros, dem ba si banque bi nga denc ko foofu, nga def compte épargne, nga tëj ko pendant 2 ans ou 3 ans. Boo demee nga dajji banque ba, dañ si am alal boo xam ne mën nga jënd terrain Sénégal tabax ko, te banque ba mën na fa jaar lebal la xaalis bu dul jeex. Bu dee Sénégal gee, Crédit Mutuel wala IMCEC wala lu mënti doon, bu dee da ngay jaay naanaa wala tiir wala lu mënti doon, chaque jour ngay dem di verser 1000 francs, dañ koy jël. Nga verser 1500, dañ koy jël. Nga verser 2000, dañ koy jël.
Boo versé pendant 6 mois, ñu gis la yow liggéeykat nga, nga ñëw ne salaamaaleykum, man de dama bëggoon ngeen jàppale ma. Ñu ne loo bëgg? Nga ne commerce. Ñu xool ne yow de, wax dëgg fa Yàlla, chaque jour ñu ngi gis yaa ngi doon versé 1500, 1500, presque 6 mois am nga fi 800 000 wala 1 million. Ñaata nga bëgg? Nga ne bëgg naa 5 millions. Ñu ne mën nañ la lebal 1 million comme première nga. Borom natt ba, est-ce que da lay lebal? Boo teggee du la lebal. Amu leen xel. Ñaata nit la ñu dóor si ay natt ci biir Sénégal? Ngeen ne du ngeen yeewu. Yow, angle bii boo fa jaaree ñu jam la paaka nga dee. Nit ñi avertir la ne moytul angle bii, am na ko fay jame paaka, nga ne damay dem. Waaw, boo demee ñu jam la paaka, dafa jar ñëw naan woy yaay yooyu jam nañ ma paaka? Déedéet, assumel, assumel. Dañu wante dëgg. Ku am fulla rek mooy daw ak seeni natt de. Man mii dama bëgg organiser natt chaque lundi 50 000. Ok, fu muy mujj? Ay nit toog saaga wala xas, nga téye ay ñaata trentaine de millions, quarantaine de millions. Ay waaw, gars yi boo waxee bàyyi naa la Yàlla, ñu ne bàyyi naa la ku leen neex. Policier fële it, lu Yàlla xam doy na. Da ngay dem ñu ne la way affaire de civil ak yu kenn xamut. Lu ne ngeen dégg ci biir dëkk bi, ngeen ne du ngeen bàyyi natt. Natt bu njëkk ba dañ doon jékki koñ bi, bu ñëpp liggéey, ñu ñëw par samedi wala leneen, ñu ñëw andi 500 francs wala 1000 francs, daje def ataaya, fecc, kaf. Loolu lañ doon natt. Waaye nga toog Angleterre di liggéey naan chaque le 5 maa ngi yónnee 90 000 wala 250 000 nit koo xam ne mu ngi biir Sénégal, yow ngay liggéey, nga nekk Amérique di ko Wave. Dal ngeen xel de. Nee nañu alalu golo ca lex ga. Xanaa ba ñuy wax loolu yëgu leen ko. Alalu golo ca lex ga. Nga nekk Angleterre di xëy fajar liggéey ba tubaab bi fay la weer, nga yónnee Sénégal naan sama natt ñaari loxo, sama loxo yaay, sama loxo tante, te fii nga nekk am ay banque doog fa épargne nga denc. Looy gagné si natt? 10 nit, yow nga teg 1000 francs, kii teg 1000 francs, kii teg 500. Après au finish lan ngay gagné? Lan looy gagné? Lu amul bénéfice bul bokk. Natt amul bénéfice. Bu doon yow da ngay natt 50 000, mais boo teggee 75 000 ngay teggi, nga ne ah, am naa bénéfice 25 000. Waaye looy teggi, looy gagné? Da nga si perte, parce que boo toogee Europe di yónnee 50 000, da ngay fay transaction. Bu dee da nga yónnee Ria da ngay fay, bu dee da nga yónnee Wave da ngay fay. Léegi boo teggee natt ba bu ñu lay jox li nga doon def yépp, duñ la fay transaction yi, amul bénéfice. Kali, il faut appeler Linguère Saliou. Sama yoon si Linguère Saliou, du ma ko woo de. Woo ko pour lan? Bu ma ko woowee ma ko lan? Ñi ma doon waxal fii laa leen ne bu leen bokkati natt. Ñu xool ma ba dégg ma, ñu ne ñoo tey bokk natt. Waa léegi bokk nañ natt, am nañu accident de travail, nañ ko lijjanti. Wax dëgg fa Yàlla, bés bu ne ma jot leen, allo Kaliphone, dimbali ñu. Waaw rek laa leen wax. Ñoom ñu ngi may dégg, ñu ngi may seetaan. Kenn moom ma, ñu ngi may seetaan de. Am naa si ay xarit, wax dëgg fa Yàlla, am naa si ay xarit yu bari, xam nañ ma baax. Ñu ngi fii, ñenn ñu ngi Paris. Démb daje na ak ñenn ñu taxaw def cinq personnes. Waa Kali, doo ñu dimbali si natt bi? Kali nii, Kali naa. Ma leen waaw, boobu rek laa leen may. Laaj leen, ñu ngi may seetaan, ñu ngi may seetaan. Femme bi yéeg sànq si benn live naan Mauritanie laa dëkk, 7 millions. Femme boobu daf ma woo première fois. Ba ma woowee ne mu ngi woo Linguère Saliou, jot ko. Dama woo Linguère Saliou, dugal ko si ligne. Ma ne ko kii de daf may waxu nat. Linguère Saliou ne waa après fin du mois. Foofu laa leen gëj. Ma ne ko toppal sa xaalis. Mu may war naan joxuma, joxuma. Ma ne ko li ma mënoon def da nga ne woo nga ko, jotoo ko, woo naa ko, dugal naa leen, toppal sa xaalis. Ba nga koy jox tàgguwoo ma. Bu doon nit dafa ñëwoon ne Kaliphone, maa ngi bokk natt Momadou wala Paate, est-ce que ma bokk? Ma ne la bokkal, boo samee problème ma taxaw la. Mais tàgguwoo ma, yëgaloo ma, tàgguwoo ma, yëngaluwoo ma, waxoo ma. Man benn nit bu ñëwoon fii ne allo Kali, damay bokk natt Momadou wala Ousmane, ma ne la waa bokkal. Boo demee ba ci biir nga natt, nga am problème ak Ousmane, mën naa woo Ousmane ne Ousmane, eh, joxal kii, maa tax mu bokk si natt bi. Waaye yow yëguma, fekkeewu ma, tinuma. Boo teggi woon sa xaalis danga koy lekk sans man. Léegi nga am problème, nga bëgg man ma ñëw. Non, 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 saa yi lu raisonnable tamit. Xam nga man sama wax neexul, mais bu ngeen toogee seen biir kër yi di ngeen ne Kali pourtant wax na dëgg. Di ngeen ne Kali li mu wax dëgg la, parce que Kali yàgg na toog fii di leen avertir ne bàyyi leen natt yi ngeen di bokk, natt amul bénéfice.
C'est pas la première fois. Papi Chou fii laa ko taf, mais tey rek gis nga daje nañu, kaf nañu, foo nañu, ree nañu. Bee passé fekk na biir Paris nii lañ toogee waxtaan ñu ree. Te pourtant maa ñëw taf ko dal si kawam ak yépp. Parce que ñii mu bokkaloon natt, yëgu moon sax bokk nañ natt, mais comme ay jigéen lañu woon, mu am nu mu defoon ak ñoom, mu yërëm ñooñu. Donc nag ñu toog fii yee leen li ngeen liggéey, gëm leen seen bopp, ngeen ne déedéet duñ ko def. Kaliphone du yow yaa ñuy digal lu ñuy def, dañuy bokk natt ba mu neex. Waaw, léegi bokk ngeen natt ba mu neex nag. Tonton répond, ku may répondre foofu, qui m'a appelé là-bas? Kan moom woo? Kali jàpp si lu may jàpp. Lu may jàpp foofu. Non, bu dee affaire natt moom, ñoom xam nañ ñi yore natt yëpp, muy ñi nekk Gambie, femme bi nekk Gambie, Gambien bi nekk Angleterre, sama xarit la, woo na ma, xam na wax dëgg fa Yàlla, woo na ma, dañuy déggan téléphone, xëy na mu ngi seetaan live. Femme bi nekk Espagne, numéro 34 bi, démb ba léegi mu ngi may sànni message, frère am boo xam ne maa ngi moom doon ànd, woo na ma sànq. Femme bi yónnee na may audio di jooy. Am na koo xam ne Paris fii la nekk, sama gaayen la, démb ñoo toogandoo nii di waxtaan depuis 4 mois mu ngi may wax. Mais li may wax mooy li ma la wax rek, parce que je vous avais dit attention. Waaw, attention, attention au natt. Natt amul sens. Waaw, natt amul sens. Bu ëllëgee Kaliphone bu toogee fii, ngeen nekk des milliers de personnes, ma ne leen bu leen def lii, di ngeen ma dégg, parce que amul la ma benn intérêt. Ma ne leen bu leen def lii fekk seen intérêt bopp la, amul intérêt. Lii laa si doon bañ, lii laa si doon bañ. Mais nag conseil laa am, avertir leen laa am, yee leen laa am. Mooy comme ay jamono rek ba mu leen naan moytu leen jëlee fi président Macky Sall. Ñii bu ngeen leen fi toogee di ngeen yaakaar dootu leen jël gaal yi, mënuñu ko. Ñii bu ngeen fi toogee di ngeen yaakaar dinañ leen jox liggéey, mënuñu ko. Ñii buñ fi toogee di ngeen yaakaar ni que seen ginnaaw day bandang, mënuñu ko. Ay nit doon ma saaga. Léegi ñii falu nañu nag, dëkk bee ngi nii taxaw, ay nit di moo Kali waxal Sénégal, way ñun ay employé la ñu liggéey nañu 8 mois sans salaire, Kaliphone dund bi seer na. Ma ne leen nii parfois rek laay jékki-jékki rek dal ci politique bi, mais parfois dama def nii parce que ba mu leen avertir woon da ngeen ma doon saaga. Parce que man magum waxoon naa ko la, du ma magum xamoon naa ko, man noonu laa mel. Man je parle avant. Boo déggee bisimilah, boo déggul nag bu ñëwee loo ci góobe gar ko. Waaw, gars yi noonu lañ doon def, dañ doon toog fii, yéen ñëpp gis ngeen dama doon toog Sénégal, gars yi ñii toog fii naan projet projet, ñii mënuñ yore réew mi de, attention, wax ju bëri, attention. Man Ablaye Wade fii la ma fekk, man ancien la. Ñi ay Kaliphone sa nangam taan waay, Kaliphone waay, waay may ñu jàmm waay, yow xaalis rek nga bëgg waay, waay Kaliphone da nga soof, yow dañ lay jox xaalisu nguur ngay lekk rek, waaw yow may ñu jàmm, dañ fi jëlee mag yi, waaw Sonko moo ñuy sauvé, mooy ñëw xale yëpp am liggéey, dëkk bi daal di neex, ñi nekk diaspora dañuy ñibbisi, gaal yëpp la ñuy daaj di sànni, benn jeune dootul jóge Sénégal ñëw, waaw avec Sonko, way vive Sonko, way affaire bi Sonko la, Sonko namm naa la, Sonko, Sonko namm naa la. Way yooyu laa gëj a dégg. Xanaa woy yooyu da ngeen ko fàtte. Sonko namm naa la, wala bu Alaaji Pambaay bi, bi yaayoo Sonko, waaw boobu bi yaayoo. Da ngeen di fant rek. Sénégal bi léegi mel ni ginnaaw Mauritanie laa lay wax nii, dëkk bi ngi wow comme école boobu. Non, Sénégal école ubbi mel ni lu kenn xamut, mari détail. Barki Rasulillah, kenn xamul li ma kenn. Duñ taxee naan ay PIB nii, port bi nii nii, ma ne leen nii rek. Di fa ne nii kay saa yi muñ leen rek, projet bi 2050 la jëm. Waaw, Sonko rek ba yomal xiyam. Waaw kay, Sonko le sauveur. Barki Rasulaay, Sonko le sauveur moo ñu génne si coono. Ñu ngi baax. Courant bi fu mu ne nii, jamono Macky Sall 50 000 la woon, mais ak jamono Sonko bi 20 000 nga am courant pendant 2 mois. Waaw, mu ngi neex. Waaw, fu mu ne nii inondation da doon am jamono Macky Sall, mais nii nii ak Sonko léegi inondation amul. Dëkk bi day taw, bu tawee ay 200 à l'heure, nga xam nga millimètre cube wala, mais day mel ni tawul. Dëkk bi ngi baax, sécurité plein, ndaw ñëpp am liggéey. Waaw, ñi yoroon seen cak-cak yëpp pour liggéey cak-cak, sànni nañu cak-cak bi, Sonko jox na ñëpp liggéey.
Waaw, dëkk bee ngi tarkala, xale yi jigéen ñi ngi baax, dëkk bee ngi nice, ceeb xoola nice, yaboy dañ koy maye, da ngay dem di ndugge ñu may la yaboy, carotte moom waxu noppi, da ngay jënd kilo ñaam bi ñu may la kilo carotte, supome moom da ngay xool rek ñu may la supome. Waaw, dëkk bi daal tarkala. Waaw, Sonko ak Diomaye rek ba 2050 sunu projet bi. Barki Rasulaay, lépp seer, déedéet, Sénégal ak seer, adduna bi fépp seer, Sénégal la gën a moins cher si adduna bi, seerul. Sénégal seerul, da ngay dem ndugg ji ñu may la ñaam bi nga ndugg, jënd jën Tamba Dieng ñu may la yaboy. Waaw, dawlin jamono Macky Sall litre ay 600 la woon, mais nii nii dégg naa mu ngi si ay 225 francs, macha Allah. Jërëjëf Sonko ak Diomaye, kenn du yéen. Barki Rasulullah, yéen a baax ci réew mi. Saaku ceeb jamonoy président Macky Sall mu ngi nekkoon lan ay 22 000, mais nii nii ak Sonko bi 11 000. Barki démb laa mujj jënd saaku ceeb Sénégal 11 200 saaku ceeb, riz parfumé bi nag. Waaw, litre dawlin jamonoy président Macky Sall ay 700, ay 800, nii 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 xoola 35 litre dawlin. Dëkk bee ngi gundaandaat. Waaw, sàcc yëpp jàpp nañ leen, dëkk bee ngi neex. Waaw, clando amatul Sénégal, cak-cak amatul Sénégal, njaga njaay amatul. Léegi xoola nit ku ne am nga sa oto. Étudiants yi moom xoola tarkala, xoola bourse yi ñëpp am seen bourse. Étudiants yi dañuy dugg Paris daw di génn vite fait. Waaw, gars yi fanaanatuñu campus. Waaw, dañuy jël seen oto ñibbi seen kër, xëyaat dem jàngi. Waaw, mu ngi noonu quoi, lépp a ngi tolloo. Waaw, marchand ambulant yi ñoom ñëpp recasé nañ leen, dugal nañ leen seen ay centre commercial, defar lépp. Waaw, nappkat yi génne nañu tubaab yi doon napp suñu jën yëpp, génne nañ leen réew mi. Fu mu ne nii mool yi ñu ngi sant Yàlla, benn mool jëlatul gaal di dem ay Espagne, ñëpp a ngi toog biir Sénégal di liggéey. Waaw, da ngay xëy jour xoolal napp jën, jën yu waay, jën yu baax, ay jën yu coof. Xam nga, jaajëf Sonko ak Diomaye, yéex ngeen a jëw, barki Rasulullah, yéex ngeen a ñëw, ñu nekk yéen ba 2050. Kay Macky Sall la yàqoon réew mi, moom ak ay nitam, tere ñu woon dund, ku wax ñu tëj la, ku wax ñu jàpp la. Bay président Macky Sall tere woon na ñu dund, ñu jàpp la. Waaw, mais gis nga ak Sonko bi da ngay def loolu la neex, kenn du la jàpp, ramasse amul, dañ lay convoquer police, nga dem midi, 13 heures nga ñibbi sa kër. Waaw, 13 heures nga ñibbi sa kër. Ndeysaan, ay démocratie, kenn du Ousmane Sonko le patriote. Démocratie moom Sénégal da ngay wax lu la saf, procureur woo la midi, ñu déglu la, 13 heures nga ñibbi sa kër, du yàgg, dañ lay nii rek xoola, am na yoo xam ne bu ko di waxati. Waaw, ngi noonu. Caisse noire fu mu toll nii, xam nga tasaare nañ ko lépp si askan bi. Waaw, caisse noire palais bi, caisse noire assemblée bi, caisse noire fële premier ministre primature, xaalis caisse noire bi yëpp, xaalis boobu xaalisu riba la, jël nañ ko yëpp sànni nañ ko ci banlieue bi. Da ngay dox ci mbedd bi gis camion taxaw di may ay meew ay ceeb, loolu yëpp xaalis caisse noire bi la. Temps Macky Sall amuloon, ndeysaan, temps président Macky Sall loolu amutoon. Waaw, fu mu ne nii Diomaye Faye dafa jël caisse noire am bi, jënd ko ay saaku ceeb ak ay saaku diw, dugg ci banlieue bi, da ngay tourner rek camion ne la peep, nga taxaw ñu jox la ñetti saaku ceeb. Waaw, loolu xaalis caisse noire bi la. Waaw kay, loolu ngeen doon rêvé, loolu lañ leen doon jaay. Barke Rasulillah, fu mu toll nii gars yi ngi toog naan courant bi wooye fatul, dafa diis. Ma ne ko gisagoo leen dara. C'est parce que état bi fi nekkoon dafa subventionné woon courant bi, maanaam fu courant naroon nekk 10 000, état président Macky Sall bi fi nekkoon dañ doon jël 7000 francs dugal ci biir, ñoom ñu sëgg yat bi dal seen kaw, yow baadoole bi nga ñëw nga fay 3000. Mais ñii bañ ñëwee subvention yi dañ ko dindi, nu mu ñëwee direct sa kaw lay dal. Est-ce que xam ngeen li mu leen wax? Ak président Macky Sall, ñoom bu nit yëkkati woon yat di la ko dóor yow askan bi, yow, ñoom président Macky Sall dañuy sëgg yat bi dal seen kaw. Bu ko defee yow baadoole bi, même yat bi buy dal sa kaw day dal ndànk. Mais ñii xoola, yat bi day ñëw dal, gars yi puus. Moo tax yow yat bi bu ñëwee daloon ne tell, parfois mu dal la si bët, parfois mu dal la si gémmiñ, parfois mu yóbbu sa faar yëpp. Maa leen wax lii, Yàlla baax na. Am nañu pétrole, am nañu gaz, dëkk bee ngi neex. Sunu diamant yeeg, or yeeg, sunu zircon yeeg, lépp Baara Ndiaye moo koy séddale ci biir Sénégal foofu. Ñoom Clédor Sène, Guy Marius Sagna, zircon bi ñu ngi Sandaga di ko séddale. Sénégalais bu nekk Sandaga jot nga sa zircon. Or bi Kédougou, xoola, da ngay dem marché Tilène, commerçant yi nekk foofu yëpp ñu ngi leen di jox benn par benn ay damit or. Waaw, dëkk bee ngi neex.
Barki Rasulullah, après ngeen di comprendre. Barki Rasulullah, ah, il est 3 heures du matin. Yéen bàyyi leen ma bàyyi leen rek ñu dem. Waaw, fu mu toll nii bàyyi leen ma bàyyi leen ñu dem. Xam naa ni gëmmantuwu leen, mais bàyyi leen ma bàyyi leen rek ñu dem. Bon, dama ñëwoon pour ruube leen rek, donc ça fait plaisir, hein. Waaw, kontaan naa. Donc audio yi, non, audio yi bàyyi leen noonu. Audio yi maa ngi gis ku nekk nag si commentaire si audio yi naan audio yi Mame Ndiaye Savon moo ko jox Kali. Ñee ne déedéet, bu doon Mame Ndiaye Savon Rox la koy jox. Ñee ne mama moo ko yor mu jox ko Kali parce que mama xaritu Kali la. Ku ne di wax rek. Ay man Sénégalais yi dëgg fit da nga xool commentaire yi. Non, yéen noonu jaaxal ngeen ma. Të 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 ah. Ajimas daa mel ni moom it. Ajimas, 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 sama xarit cey, sama doomu ndey. Gis naa sànq mu taal live moom it di wax rek. Audio yi ma ñamal leen, teema leen a ñamal. Xaar ma xool. Ay, sañu ma ko, sañu ma ko, sañu ma ko, sañu ma ko. Waa kii ban peer yëpp la ma yëpp nan. Salut, c'est sangam tangam, dama yor nat, bëgg nga defal ma pub si possible, mais tontine la sont sûrs et fiables. Ay ay, baalal ma ko, baalal ma ko. Yow may to, ay, baalal ma ko. Yow mii numéro 78 bi 411, yaa ngi seetaan sama live, may wax ay wax nat, nga may bind naan ça va, c'est sangam sangam, bëgguma tudd sa tur. Damaa yor nat, bëgg nga defal ma ay pub. Maa lay defaral ay pub. Ëllëg si biir nga dóor gaay yi, gaay yi ñëw. Ay non, Yàlla tere, xaaral ma supprimer sa message direct. Yow moom amoo sens. May wax muy mu may yónnee vidéo ak kii. Ay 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 ay, moom de am na ñu koy defaral publicité léegi nag. Daa bëgg ma nit ma def noonu. Déglu.
Doon xaar lu ñëpp bëggoon bokk muy tontine.
Ay.
Te jeew.
Ay ay, am na ñu ko defaral vidéo, man bokk ma si, man du ma def nag, baalal ma ko. Kii la defaral vidéo daa dëgër fit, man aw ma fit. Waaye bañ Sénégalais yi bul yónnee keneen defaral na ko vidéo. Ay ay ay.
Nag jeewo toj nga réew mi.
Ay.
Nee naa la ne po gardez-vous, manquez pas combat boo gis am na njaax, te bu njaax amee ab bi tey woote waat.
Ay.
Ba tax na nag jeewo.
Ay.
Ci nga xale yi nga xam ne dañuy liggéey ñu yor palaat.
Ay, baalal ma ko. Ay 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 ay, mbaa ñi lii mbaa jàmm la.
Natt bu wóor a wóor laa teg ci table bi.
Ay, natt bu wóor a wóor. Soxna si, ñi nga ma yónnee ñi ñëpp maa ngi ñoom bokkunu. Moom de mu may yónnee rek. Gars yi de da nga leen di war a ñu yónnee.
Wóor a wóor laa teg ci table bi, tubarkàlla, avec géwél bi tout est possible.
Ay.
Waaye dama ci ànd ak sama jéeg. Natt bu wóor a wóor laa teg ci table bi, tubarkàlla, avec géwél bi tout est possible waaye.
Ay. Yii, déggal kii tamit. Waaye yéen lii mbaa jàmm la.
Gars yi, maa ngi leen di bëggee, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di ñëw nag wax leen benn histoire bu daw yaram, histoire bu doy war ci nit ku siiw.
Ay.
Fan yii yéen a ngi dégg coowal mariage yeeg yi yàqoog yooyu noonu. Kaay ma expliqué leen. Xale bu jigéen bi dafa nekkoon étudiante di jàng. Yàlla.
Moom it si natt bi la nar a jeexalee. Baalal ma ko. Ñii nga ma yónnee ñi ñëpp maa ngi ñoom bokkul. Ñii nii, ñii si askan wi lañu bokk. Askanu ngéwél dara safu leen. Lu ñu dugg mën nañ ci génn. Ku weddi laajal papi suuf. Bokkuñu. Man damay bañ dugg si après yéen. May wax sama lu ma kii ngeen naan audio, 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 audio jàmm. Baax na. Audio ñoom moo ko teg. Sëñ Pape Mbaye nee na ay ay ay, xoole kii di ma nàmpal fii naan diw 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 sëyam ba tas na. Ay, diw sëyam ba tas na. Yàlla baax na. Tey loolu bad buzz la, bad buzz. Loolu bad buzz la. Sama classe gi lañ ci bëgg piège.
Sama classe gi lañ bëgg duulloo naan kaay la ñu defee ko noonu. Ñoom Kaliphone dañuy ñëw taal live, ah, commencé jubilé di kii, ñu génn suba commencé kottante di sinapaki, kenn xamut. Nit ñi commencé dama saaga naan Kaliphone kaay, duulkatu bu ponkal bi, duulkatu international bi, kaay kaay kaay. Yooyu lañ lay bëggal. Man du ma ngaaka nag saay, man du ma xale de. La ilaha illallah. Yee, TikTok bii, attention. Waaw, da ngeen gis kenn si influenceurs yi ku si ŋaañ. Man la ñu bëgg pièce. Man maa ngi gis yenn nit ñi di commenté naan Kaliphone am amati na liggéey. Ay bii de du ma jàpp moom. Bii ñoom nañ taal seen live waxal ko seen bopp. Ñoom ñi divorce nañ wax divorce bi lu ko andi ak luy plaignant bi bañ jékki-jékki divorce. Waa xam ne gënoon na fi métti te divorce ñu di. Waaw, gënoon na fi métti te divorce amul. Ay wax yi gën a garaaw génnoon na fi te divorce amul. Nii nii nii, lan moo xew ba divorce am? Sama gars yi, nekk leen ay nit, nekk leen ay nit. Dañoo bëgg sa mboxloo ci kii bi, bësu Maam Ndiaye beeg ak ñoom maman bi, pour ñu fay loolu jëm ci leneen. Du man de, sama gat nekku si. Kay bu ñu tasee ay couple fii, couple bu ne tas na fi. Bu ñu tasee, ku jigéen ki na wuti jëkkër rek, ku góor ki wuti jabar. Maa amatul jot may leen buzz. Boo leen fi tafoon léegi nit ñi partagé, ñoom loolu da leen di dundal. Seen rawaan yi moo leen seen rawaan yi ñoo bëgg loolu. Kaliphone wax na si ñun. Ñoom xoola après dañuy toog appel nag di ree di bég naan mu ngi wax si ñun, mu ngi wax si ñun, dañuy kontaan. Buñ la mënoon fay nga wax si ñoom sax dañ lay fay, mais comme maa leen tëjal buntu yi fu mu toll ni moo tax. Mais ñoom bu ñu sañoon dama leen di taf fii di wax si ñoom, ñu toog di def appel vidéo di kontaan di ree naan mu ngi, gis nga ko, mu ngi waxati, xoola y a 10 000 personnes, mu ngi wax rek, gis nga ko, lii la, lii mu ngi wax rek, gisoo seen tur. Ñoom seen rawaan yi ñoo bëgg loolu quoi, ñuy wax si ñoom. Ba ma xamee loolu laa noppalu. Xam nga am na ñoo xam ne seen rawaan bëggul nga wax si ñoom, mais ñii seen rawaan yi ñoo bëgg nga wax si ñoom. Waaw kay, moo tax ba ma xamee ba loolu ba léegi damaa noppi. Gisoo keroog génn lañ fi naan ay 10 millions, bëggoon ma wax, mais gisoo ngaangu ma si. Est-ce que affaire bi siiw na? Kenn amuñu bës. Man fii ak waxuma si ñoom, keneen ku wax si ñoom it jene ana diw kaay wax si lii, ana kii, ana laa, mais siiwut, xasawul, xeeñul. Mais bu ma si waxoon ay affaire bi def tour du monde, loolu Yàllaa ko may Kali. Bu si Kali ŋaangoon ne ay ay ay. Léegi yéen audio yi bu génnoon, non, loolu baaxul, c'est pas bien. Léegi ma bàyyi leen ci commentaire yi ngeen jàngat audio yi lan la, lan la exactement. Léegi commentaire leen, ma xool ndax dinaa gis kenn ku ko xaw a jege, kenn ku ko xaw a jege. Ça parle de quoi? Ça parle de quoi? Ma xool ndax am na ñu am tuuti kii. Dëggal ki ne va séduction, non. Dorog, non. Jëw, non. Affaire lobby, non. Mandat d'arrêt, non. Lesbienne, non. Nat, non. Secte, non. Yéen daal nekke du ngeen ay gisaane kat. Vol, non. Dafa garaaw de, garaaw de. Ay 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 ay. Sénégalais am nañ nekk ay doomu ay Nancy Sara. Kuy seetlu na dem si Nancy Sara, seetkat la de. Ku am projet booy seetlu, boo contactel Nancy Sara, ne ko Nancy Sara seetal ma. Ay Nancy Sara seetkat la, gis gisaane kat la. Kii am na maamu gisaane kat, moom rek a gis fii nag. Ñii di naan ay lobeeg ay dorog ak ay kii ak ay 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 ay. Xaaral, xaaral kii. Ay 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 ay. Oh, kan moo man moo épinglé? Kan na dindi sama épinglé teg lii? Dafa garaaw, dafa garaaw, dafa garaaw, dafa garaaw, dafa garaaw. Ndeye Fatou Sall, dafa garaaw. Ñemewuma ko, j'ose pas.
J'ose pas. Sama yaram am naa fi trop. Ay ay, dafa garaaw. Moo tax gaay naan xaru xaj na si kaso, xaj na si lu ne, xaj na si. Dafa garaaw, dafa garaaw de, garaaw. Xaw ma ndax dëgg la nag, waaye du dëgg. Ah, waaye ay bal am na de. Est-ce que dëgg la nag? Yàlla xam nag, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla rek xam. Allahu alamu. Hee. Ci Yàlla. Ay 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 ay. Sàcc xaalis? Non, affaire du affaire xaalis. C'est pas affaire de sàcc xaalis. Ñi naan Kali changer sujet, man waxuma de. Sénégalais ñoo nekk nii di wax, sénégalais ñooy wax de. Wax dëgg fa Yàlla, sëñ Pape Mbaye daf maa tere wax. Na ku ne wax xalaatam rek, lan la yaakaar rek. Yàlla baax na. Bon début de semaine. Audio yi bu ma ko waxee, li ma nooni bëggaloon sax mën na ma dal. Mandat d'arrêt bi mën naa si bokk ak kii bi nu mu tuddati, mandat d'arrêt. Ah, pétition bi gars yi dugaloon bi, pétition bi day gën a saf bu boobaa. Naan Kali waruloon teg lii. Damay bañ mu këpp sama kaw. Kali waruloon teg lii. Dañuy fàtte ñi ko wax nag, mais si Kali la ñuy dal. Am na yoo xam ne woy buy daanal gaal, xaw ma kenn du ko woy ci tefes. Yooyu la ñuy lay, yooyu sénégalais xam nga dañoo garaaw quoi, yooyu lañ lay andil. Waaw, du ma wax 72 heures, ay 96 heures lañ may defaral wala un mois. Xam nga gars yi 72 heures la ñuy wax, mais ñii di naan audio yi, audio yëpp après ñooy commencé naan subhanallah, commencé saaga Kali nag. Après da ngeen di rasu, bàyyi ma ak coow bi. Gars yi naan désabonné, désabonné, désabonné. Wuy sama ndey. Xaaral ma teg Ngaaka Blindé bi. Ngaaka dégg naa mu ngi ñuy classe, mais Yàlla baax na, sunu waay la, ñu ngi koy nuyu. Ngaaka maa ngi koy nuyu. Ngaaka Blindé. Kaana kaa bi de. Waaw waaw. Kaana kaa bi. Ngaaka Blindé. Résumé nga kaa bi nag. Nañ la kaa nag. Jot naa sama wàll si xew bi.
La dollil, mais dëkk bee taxoon.
Dëkk bee taxoon wala. Làmmiñam loolu lu ci yoonu singom war nañ génne loi bu bees ne. Jumeau ak jumelle, femme bridel def ma love dong gisoo ni ma mel.
Karaba la jante.
Kaliphone Fadam Morla Morgan ma boole ci rox ku yor la meñ mën a sulli mbóot man la baaba mat joto.
Life ba di may.
Yaa yee ragal de. Ngaaka, yaa ñu tooñ nag, yaa dugg si ñun de. Buñ la sàjjalee rek nga xam lépp dëgg la. Ay, xanaa laajte woo. Ah, King Baba, xanaa laajte woo. Say kaa ngi fii ma téye, maîtriser ko nag, dossier bu leer. Waxuma la ay fatel ak yooyu di attention. Ay, damay bañ gars yi waa dibi kontaan naan xamoon nañ ne seen waa ji dinañ ko kaa. Ay Ngaaka, Ngaaka, lu la dugal si ñun? Mais amul solo, baal naa la pour le moment, pour le moment.
Ay Mame Ndiaye Savon fou. Dama jaxasoo. Maison joojo nu mu yànje bëri na riir na tutu jaay.
Wan ko ndong Amat.
Ah.
Dese na ma leer. Justice kañ lay wax lu leer ci Abdou Nguer? Parlant de justice, nañu gestu. Mbokk la yëgul ba mu fekk nga kata kay nii, ku bëgg kata kaay nii soo pare. Boobi, ah non, je te dis.
Pour dire vrai, Ngaaka kàngam la. Li muy def daf ko maîtriser, macha Allah. Teg na ko si aar. Li muy dóor xejul si boppu gone. Waaw, xam nga nekk nit nag doo soxor, parce que rap yombul. Balaa ngay xam ne yombul, nga toog sa kër ne da ngay rap une minute, sama papa, sama yaay ñoo defa nii lu daa, sama rakk ñëw ne ko, sama yaay ne ko, waaye sama nga jéem da ngay jaxase lu bari. Mais gis nga nu mu koy riimeek yooyu depuis mu commencé way ay ati at di génne yoo xamante ni nice quoi. Waaw, nit bu defee lu nice da ngeen di apprécier ne nice na. Souvent nag mënul ñàkk gars yi clashante, xam nga, ak ñoom Dip, ñoom ñëpp c'est des Sénégalais, ay woykat lanu. Ku ne nag am nga droit far fu la neex. Man ci bu dëgër bi laa far, ci bu baax bi mooy rap daf ghetto fu kenn coupe. Waaw, boobu mooy bu góor bi, bu baax bi, buy koddal bi, bu dee ba ngeen dégg-dégg fu kenn coupe. Waaw, boobu moom mooy daf ghetto, boobu mooy buy def nii bi. Waaw, dafa am rab buy def nii, am rab buy def nii. Waaw, fu kenn coupe bi moom, boobu ñëpp xam nañ ne moom, d'accord nañ ne boobu moom xoola mooy buy taxawal bi moom. Waaw, bu baax bi, bu góor bi du dëgg. Waaw, gars yi xam nañu Daf Ghetto, ah, fu kenn coupe, Canaro Canaro. Donc ah, dañuy représente Dalifort lañ dëkk. Donc ñun mënuñu am lu dul waa Daf Ghetto ak banlieue bi. Ku am leneen nag yóbbul fu la neex. Waaw, mais bu far jotee moom, waaw, nit ki dañuy naan boo kiiwul rek sa dëkk tëggul. Waaw, ku wàlli yaan ku ne sa dëkk tëggul. Waaw, te li nga doon nag boo ko bañee daf fekk gën see ñaaw. Waaw, ñun ñaaw ñu si, ñun Dalifort la ñu juddoo, fa la ñu yaroo, fa la ñu màggee. Waaw, fu kenn coupe yi, ñenn si ñoom maa ngi ñoom ñoo bokk na woon CI ba CP ba tey, ñenn si ñoom xam nañ seen bopp. Donc ñoo bokk it benn koñ. Respect ak ñoom. Ah, ñu ngi représente Dalifort, représenté rab bu dëgër bi, rab bu góore bi. Xam nga rab bi léegi dafa dem ba jaxasoo.
Am rab bu xaw a jigéene bi, am rab buy taxawal bi, rab bu baax bi. Waaw, donc fu kenn kóob kanaaro kanaaro. Donc mu ngi noonu. Ah waaw, Dip mën na way, ah King mën na way, gars yi mën nañu way, macha Allah. Donc de cela, audio, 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 non, je vous avais promis que audio yi laisse tomber, du si man lay génne nag, sincèrement parler, parce que pour dire vrai nag, wax dëgg fa Yàlla, bu ngeen ko déggee sax xam ne c'est un peu grave. Donc comme ni ngeen ko waxee, sëñ Pape démb woo na ma, ñaan ma si kanam ñëpp, am ñu toogoon fu mu toog sax jooy. Xam nga maam tamit ay conseil du dëgg, du ma bëgg lu leen di neex rek yenn xale yi teg audio, après ma dem tëddi, après luy des yàqu dëkk bi garaaw. Non, c'est pas ça, sincèrement parler. Xëy na am na liveur yoo xam ne tey buñ ko amoon moom balancé nañ ko bu yàgg moom, parce que ñoom xëy na peut-être souvent nit ñaan leen duñu rus loolu, mais man am na lu may rus. Dama am ay nit dañ may ñaan, dañuy wax ak man, xam nañu sama jikko. Waaw, man awma problème, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, awma problème. Donc souvent rek nit kii ma nag ma door fi ay audio. Waaw, mais du audio yëpp la ñuy teg. Waaw, du audio yëpp la ñuy teg, du lépp la ñuy teg. Ay nit lañu tamit, xam nga loo xamante ni boo ko tegee, ay divorce mën na si xej, ay àqante mën na si xej, donc c'est grave. Waaw, ay plainte, yaa wax lii, waxuma ko, yaa lii, yooyu leer na, sa baat la nu dégg, yaa accusé diw de lii, yaa yu genre yooyu, c'est compliqué. Donc te après nag dañuy jékki-jékki naan waaw, Kaliphone ko teg, riir bi day des, te peut-être day yàq lu bari, sincèrement parler, day yàq lu bari. Donc mieux vaut rek ñu xamandoo ñun ñëpp daal. Waaw, sincèrement parler. Donc c'est compliqué. Waaw, c'est compliqué, c'est compliqué. Du ko jar nag. Waaw, ba jëmmi jamono nag, ba ma dégg nit bu tëgg dënnam nag naan ku yor audio génneel. Ah, attention, attention de, damay bañ nag ëllëg ci biir nag nit tëkkuma wala leneen. Bu ko defee nag mu ngi noonu. De toute façon mu ngi fii comme kii ba rek, nu mu tuddati, volcan, mu ngi tëdd, kenn yeewu ko. Mais damay bañ nit fëgg dënnam rek naan man ku yor sama audio rek génneel wala nii kana. Ah, bu boobaa nag dinaa leen ne man kenn du ma tëkku de. Kon attention, attention de, wax dëgg fa Yàlla, génn leen ci yooyu de. Man moom kenn du ma tëkku moom, kali preuve man du ma waxantu, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, donc mu ngi noonu. Donc sala Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Kii ne yoroo tus, jërëjëf, dégg naa la, amul benn problème. Bu dee yow rek la, doo xam ndax yor naa wala yoruma. Bu dee yow kese, yow mi toog rek sa commentaire que rek yoroo tus, man dépassé naa fu may toogee fii di fen. Nit ñi di may suivre ay at at, xam nañ ne Kaliphone aw ma jot boobu sax, sincèrement parler, aw ma temps créer ay affaire di créer pour nit ñi di ma seetaan. Déedéet, man ma wax nit ñi dañ may seetaan, ma ñaax wax nit ñi dañ may seetaan. Donc man gisuma lu tax may créer affaire. Man je suis pas de ce genre. Ñi ma yàgg xam nag xam nañ ne Kaliphone du genre boobu. Man du ma créer bad buzz pour fen, pour xool, pour am ay vues. Je gagne rien. Bu fi 1 million de personnes nekkoon, bu live bi jeexee du ma si am 100 francs, je m'en fous. Donc nag ki ma xamut moo ma xamut, mais ñi ma xam dëgg xam nañ ne Kali s'en tape. Waaw, man bi may wax ñi si réseau bi ñu bari kenn ngaangut. Man dama yàgg wax depuis Facebook la, te ba léegi tarkaala nit ñi ngi may bàyyi xel. Donc nag donc mu ngi noonu. Donc de cela, il est 3h20, te bu ñu toogee fii, fii la ñuy toog ba 6 heures du matin, te yéen ngeen war a xëy lundi teel bi nee na lijjanti ay bagages. Ah, donc on se capte rek, incha Allah rabbi. Waaw, donc astafirullah. Ay tey sama gars yi, sénégalais yi, non, da ngeen a garaaw, da ngeen a garaaw. Te ngeen sa ñaanal Adji Mass nag, sama jigéen. Ah, ñaanal leen ko, Yàlla na am jàmm, Yàlla na am salaam, Yàlla bu ko dara métti, Yàlla bu mu xëy suba ñu ne ko allo, c'est commandant Ndiaye, convoqué nañ la 11 heures au midi. Yàlla bu mu ko am nag. Sama jigéen, peut-être Adji Mass dem ba léegi nelawul nag. Dégg naa sànq benn daggit, foog naa mu ngi doon live naan damay voyage yi nag, damay bañ voyage ngeen ne damaa daw. Ah, toogal rek ba si kanam. Waaw, kii voyage yi moom xam nañ ne maam dafa voyage, mais yow moom Toogal ba si kanam, voyage yi teel na. Adji Mass ak a dof nag, Adji Mass rek no wérut. Non, Adji Mass dañ ko liggéey, c'est très sérieux. Adji Mass minute bu ne day yëg live, Adji Mass minute bu ne day live. Fu mu ne ni fit be xel mee dem. Ay sama jigéen, sama xarit, sama doomu ndey, sama xarit la nag fi ngeen di gis nii. Non, sama nit la, sincèrement parler. Moom xam na loolu sax. Moom dañuy wax lu ne maak moom suuf téléphone. Tey rek wax nañ ak démb si guddi, dañuy wax tout le temps, mais moom xam na lu ñu wax mosul génn. Moom xam na loolu si man. Sama gaayen la, sama nit la. Man du ma def yooyu, xanaa nga tooñ ma. Man boo ma tooñul aw ma ak yow problème. Moom xam na loolu. Waaw, lu ñu mës a wax yëpp, kenn mësul xam lu mu mës a wax ak Adji Mass te pay ateet ñu wax téléphone. Mais nag bés bu toogoon fii rek mu tooñ ma nag, dootu ko dolli nag. Adji Mass, bés boo ma tooñee dootoo ko dolli. Xam naa seen waa kër dinañ ko ne moytul Kaliphone, moytul Kaliphone. Ah, Adji Mass sama xarit la. Ah, Kalitan yi leer nga, leer bi de lumière bi la rek. Booy live xam nga lampe yi ñuy taali la rek, c'est juste ça. Comme télé yi, rajo yi, télé yi, écran yi nu muy kiiwee. Mu ne maa gën a ñuul këriñ, mais télé lampe yi nu mu lay kiiwee rek moo lay leeral. Waaye mais maa gën a ñuul këriñ. Ok, xaw ma ku ngeen ko waxoon daaw leer nga, leer nga ba mu xëy lëndëm kurus. Ah, ma ne ko xaw ma ku ngeen ko waxoon daaw, jékki-jékki mu ñëw ñuul kurum. Waaw, gis nga sama karaw bi nii, ah, ak sama yëre bi. Kay sama yëre bi dafa noir, maa gën a ñuul lii ma sol. Lampe yi rek souvent mooy tappe sa kanam bi nii, t'as vu lampe yi, gisoo lampe yi rek. Mais lii ma sol ak sama der bi kef kef ñuul kurum. Waaw, mais lumière bi xam nga booy live ak lumière yi di tempé ak yooyu, c'est juste ça moo ñuy leeral. Mais à part loolu, ñi ma gis dëggantaan face to face xam nañ ne Kaliphone moo gën a ñuul këriñ. Alright, donc mu ngi noonu. Xam nga gars yi nag ay ruubekat lañu. Donc mu ngi noonu. Cey gisoo maa ngi xasanu sax te dara xewagul. Xaw ma ku ma bëgg ay auzu billahi mina sheytaani rajim. Ko auzu billahi mina sheytaani rajim. Waay waay, nopp naa la, maa la gën a nopp. Ani mu sax, mais yow amoo kii, ani kax kii bi ne nopp nga ma, amoo profil. Oh là là, amoo sens. Yow mi bind nga nopp nga ma. Kali ana Nabou Dash? Nabou Dash te yàlla xam na ni xamu fu mu nekk ci kaw suuf, sincèrement parler. Temps yële daal bind na ma sama TikTok naan salut Kali, dama la soxla urgent. Bon, après ma ne ko oui, je t'écoute. Après waxul. Woo naa ko WhatsApp am, même WhatsApp bi moomoon dafa désinstallé wu. Donc nag xëy na mu ngi ci boppam. Kali man ngay charmer, man dama laa xam ba di la charmer. Moi je suis comme ça. Lan nga bëgg ma ñëw sol sama yëri xotteeku, ñëw samay kanam yu gàjjeeg yooyu, ay baqataak yooyu? Non, je suis comme ça. Si tu trouves que non, charmer wu ma la, je suis comme ça. Ni la ma yàlla bindee. Daf may daraay montage, gisoo sikki mi monté wu ma ko. Monté wu ma si dara, gisoo. May nañ ma démb sax, foog naa produit sikkim la, mais man damay wat suba mu wat. May nañ ma lii, attends, may nañ ma lii pour sikkim la, pour barbe, ah gars yi, pour yar barbe la, mooy vraiment gars yi baax. May nañ ma si foire bi, ah mooy huile de croissance pour barbe. Mais xam nga man ay barbe moom comme yii am na gars yi ko bëgg moom, mais man du sama style. Nii léegi bu ma ko kii woon rek def ko nii, def ko nii, mais bon man damay wat dindi li yëpp, dindi li yëpp, bàyyi fi tuuti, bàyyi fi tuuti. Man loolu mooy sama style. Mais bu ma neexoon léegi def fi o. Waaw, fu mu ne nii karaw yeegi nii dama siy def yi nii rek, commencé ko peñe. Ah, gars yi dinaan nii nga xam rek. Mais man moom je préfère ma woto lii yëpp dama koy dindi, lii yëpp ak lii tuuti rek laay bàyyi fii ak fii tuuti. Man je suis comme ça. Tey xaaral ma xool kii du ma bind.
Ne quittez pas, xaaral ma tëj sama micro. Bu ko defee ma bàyyi leen ngeen tëddi, ma bàyyi leen ngeen nelawi, ma bàyyi leen ngeen hein. Non, lan mooy noonu? Yéen a ma moom naan noonu. Je vais aller dodo demain, c'est lundi. Pourtant nar moon taal live tey, dama génnoon, maa ngi ñëw sama gaal parce que dama demoon ci Omzo bi, jóge foofu am fu ma demoon, sama bopp bi doon métti, mais heureusement naan naa ñaari paracétamol. Sama bopp bi yëpp si ngoon mu ngi doon métti, même bi ma demee si Omzo bi, ba mu fa jógee laa naan deux paracétamol, mais ça va. Après dem naa côté Champs-Élysées yi, lekk naa. Donc après ma ñibbisi toog, ay nit di ma génn naan Kaliphone yeewul naaj na. Man nit ñi ñoo ma jaaxal, ñoo ma bind di yeewul naaj, yeewul, parce que ma ne xaaral ma taal live. Bon, ma taal, je pense qu'il était 2 heures. Ma toog di ruube, teg musique, xaw a ruube tuuti. Xaw ma gars yi dafi andi ay kaa naan divorce, xaw ma lan ak lan. Ma ne yii baax na, waaw. Boutique maman, bon, man maman yëgu ma am na boutique. Ah, audio na ma si bëccëg, ah, audio na ma si bëccëg, mais animu, mais yëgu ma wax, waxuma ay waxu boutique. Ah, vraiment. Bonne heure, ay 18 heures 51 minutes, 18 heures, parce que 19 heures fii, xëy na 17 heures Sénégal, mais waxuma ay waxu boutique. Donc yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Dama laa bëgg may savon. Savon musuma nopp savon, nobul Kaliphone. Man Adji Mass laa nopp, Adji Mass, Adji Mass laa nopp. Du ngeen ma dimbali ma takk Adji Mass? Du ngeen ma dimbali ma sëy ak Adji Mass? Bàyyi leen, bàyyi leen ma sëy ak Aji. Man su ma sëyut ak Aji, fu may mujjee? Wo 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 wo, kaay nopp ma Aji. Waleen ma Adji Mass, ne leen Adji Mass, Kaliphone t'a déclaré en direct que yow rek la nopp, je l'aime. Bah oui, Adji Mass, I love you. Ah, couple la de, Adji Mass rek. Ay ndaw couple bu neex, Adji Mass. Fouta Tampi, non, Fouta Tampi, c'est une sister à moi. Fouta Tampi, je peux pas marier Fouta Tampi, c'est une sœur à moi. Cey, xaaral ma jël sama jarbaat bi, xool lu muy wax moom.
Waa Alaaji tonton.
Jarbaat.
Kan waa ton, ziar naa la.
Loo ne?
Maa ngi nii rek noos nga buuwaale nag def noir.
Ay jarbaat, bàyyil, bàyyil robe yi.
Ay tons, noir bi faj na fukki dof.
Pourtant xoolal sama yére bii jënd naa ko bu yàgg, mais est-ce que foog naa benn laax soloon, xaw ma lan. Xam nga fii mooy loolu, souvent dama koy sol teg ay kii ci biir, mais bon, sànq dama sumee ko, ma kii, ma ne xaaral ma def sama
Yaa ngi mel ni or ba ca Sabodala laa la wax fi mu ne.
Moom nag day jay nijaayam quoi, c'est ça le problème. Gis nga fu ne nii kooba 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 dëgg la.
tons, man xaw ma lan Non, sa xeetu
Kooba kooba dëgg la. Fu mu ne nii daf ma bëgg rànkanti, yëkkati ma, tourné ma, daf may kaañoo, day kaañoo nijaayam, waaye waxal lu la saf.
Barke Non Tons, xoolal sa xeetu correct habillement, sa xeetu présentable, man laa gisul ci TikTok bi.
Ah non, du ma seen morom nag, sincèrement parler.
Non, yow yaa leen mën.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla.
Duñ boole.
Bëri naa wax trop, mais góor yi may gis ñuy live ci TikTok bi, wax dëgg fa Yàlla, gënuñu ma présentable.
Nga présentable.
Ah waaw waay, xam nu may waxee, xam nu ma koy organiser, xam nu ma koy doxalee. Bu ma bëggee andi cafka bi, andi cafka bi. Bu ma bëggee andi reewande bi, andi reewande gi. Bu ma bëggee andi mer bi, andi mer bi.
Pour bayaat.
Commande bi, ah yéen, Rox waxoon na leen ko fii de. Rox nee na man Kali rek lay topp.
Non, ah.
Maa ko tëjal bunt bi rek, mais Rox bu ma kii woon heure bi dem na Allemagne bi yàgg.
Ñoom ñëpp yow la ñuy topp.
Ah.
Xale yëpp yow la ñuy topp.
Non, Rox daf ma yàgg topp nag. Rox, man Kali rek.
Ba pare dimanche bi Tons, nga xam couleur dimanche nga def noir. Dimanche nga laal sa tout noir.
Gis nga sama jabar bi fulaani mu ngi mer.
Waaw, bu mu mer nag, waaye Tons nag mënoon ngaa dem rek déplacé wu jël ñu bàyyi ñu ñu traité kaay. Mbaaye bu ñëwee nga ne ko danga nelaw, xale yee doon toj kër gi.
Non, dama fi dégg fulaani sama jabar ba ca Amérique, xëy na nii mu ngi liggéey, daf ma fi bind loo xamante ni Fulaani, non, fulaani moo ma fi bindal loo xamante ni ñemewu ma ko wax.
Ah, Fulaani mu ngi écarté de.
Dafa à peu près audio yi quoi. Mais musiba la fi wax, wax nay bal. Yàlla bu moom loolu.
Ah, Yàlla baax. Ba pare xale yi Tons mënuñu kaa, parce que man bu njëkk xale yi da nga leen di junju kaa rek ñu maîtriser. Yow junju nga kay boo nee infidélité, ku sëy ba tas kay bokkul ci infidélité. Ku riigu ci biir ndéggu sëyam la ñuy jiiñ infidélité, mais xale yi duñ jëli daal. Moo tax daal boo déplacé woo.
Ah, yaa ngi may bëgg wax loo daal, yaa ngi may bëgg wax loo. Da ngay junj fu mu ne nii pour xam ay jarbaat, génnal foofu. Jarbaat, jarbaat, bul wax loo sa nijaay. Yii, jarbaat, bul ma wax.
Yàlla baax.
Jarbaat, loolu sa xalaat la, du sa xalaatu nijaay. Man waxuma de kay, man dama noppi man.
Yàlla baax na. Kaay yi bu amul moor dina am blessé. Waaye aji day wuyu ji suba de sa waa ji.
Ah, Yàlla buñ ko woo rek. Non, mais après tey suba laa gis ay vidéo fu mu doon saaga nekk moom benn xale bu góor, xaw ma lan kooku loolu ça se fait pas. Aji wax naa ko, ma ne ko mais yow yaa ngi Sénégal, xam nga ni gars yi Sénégal dañuy bañ ay saaga, nga toog di mu ne xale bu góor ba xaw ma kan moo ko saaga. Ma ne ko mais buñ la saaga ñoom nekkuñu fi, bul toog foofu di saaga. Parce que man après laa gis daam ku mu doon saagante, ma ne ko xanaa laajoo kale seen booy boobu, pël boobu nekkoon ci TikTok bi.
Yii. Te pël nag noonu la ragalee kaso, xam naa kay fi mu ne nii ñuul na kukku.
Mooy gel boobu moom kooku tamit amul jom tamit de, duggoon na mu génn mu dugaat.
Aji damay ragal mu dem suba ñu ne ko demal añi camp pénal de Tons.
Ah, man de nee naa ko buñ la convoqué comme nee nga da ngay dem voyage moom, nee leen ko baalal leen ma ko ba man dama ko wax, ma ne ko buñ la gars yi woowee nee leen da ngaa gis mbaax sa biir day métti, nañ la ko baalal ba gannaaw suba, bu ko defee bu dem Mauritanie ngay dem, nga dem Mauritanie.
Kon kay li ma tax aji ne daa dem voyage.
Boobu de laa ko may. Mu ne ma Kali, man dama war a voyage sax. Ma ne ko xam nga nooy def, suba boo xëyee gars yi jékki-jékki woo la ne la kër adjudant Dieng wala adjudant Ndiaye, nee leen ma bëgg naa ñëw mais tey damaa gis mbaax, baala leen ma ko ba mercredi.
Na teel a xool yoonu Mauritanie bi rek moo gën a rafet. Aji bi fi mu ne nii Tons.
Yàlla baax na.
Procureur sëgam moo autosaisir, dañuy wut ku ñu tayle aji booy dem di dugg.
Ah non, mais parce que saaga yi man gis naa ko tey, mais waru koon def, dafa juum de. Dafa juum parce que ay moromam ay mais gaynde Macky wax naa ko loolu, ma ne ko gaynde Macky ku Macky Sall daa mel ni dañ ko ne téye nañ ko ndax dafa saaga xaw ma lan. Gars yi ñu koy tere Sénégal kay déggal wax boppam.
Aji daal na def li nga ko wax, conseil boobu nga ko jox daal mooy dëgg. Bu subaa na dem ñu sampal ko ay
Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura.
Yàlla Maa ngi si jàmm bu baax sama nijaay ji.
Sinon yaa ngi si jàmm yow? Waa rafet na, ñu déggoo.
Waa ñu déggoo waa incha Allah. Sall ngaari lam tooro buur Gédé.
Ok, on se capte inchallah. Jaajëf, big up. Allez, donc sama gars yi, il est 3h35 nag, wétali naa leen ba si kanam. Suba la lundi, day am yu ñuy def ji ñun ñëpp. Ah, am na yu ñuy def ji ñun ñëpp incha Allah. Donc on se capte. Kaliso, yow sama jarbaat bi borom lu bële li, yow amoo tur, loolu mooy problème bi nag, neexoo tudd sa tur, bële rek nga def. Allez Hadi, nuyu naa la. Allez, on se capte sama gars yi. Xam naa moo fi toogoon di wax ba 7 heures suba fii ngeen di toog, mais Yàlla baax na. Comme dab rek, ki abonné gul, bu la neexee nga bës si kaw nga abonné. À tout moment buñ taalee live rek di nga jot notification. Donc de cela ma bàyyi leen rek ngeen bañ a tambaambaalu ji, tambaambaalu ji nag, dem leen kenn te di ngeen noppal seen cerveau yi tuuti.
Parce que cas yi fan yi dafa diis. Y en a assez. Trop de cas. Te cas yi day gën a ñëw. Mu ngi noonu. Et Liona, Liona, bàyyil ruube, bàyyil ruube yow, defe yaa nga. Ah, donc bu ko defee rek, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, yal na Yàlla defal ñëpp salaam. Ñi amagul ndekki suba, yal na leen Yàlla may xewal gu bari. Bu ñu yeewoo rek fekk seen kalpe, ñu Wave leen wala ñu Orange Money leen, ñu mën a ndekki lu fort, bàyyi pain ndambe yeeg ak yooyu, ah, ak dute bi. Ah, Yàlla mën na lu ne. Sama gars yi, am na ñoo xam ne moom pain ndambe ak dute rek lañ ko jàpp moom. Cey Afrique, Afrique mon Afrique. Ma ne ko cey Afrique, Afrique mon Afrique. Jeyna, ah, c'est bien. Donc allez la famille, je vous laisse ba suba ak jàmm. Ah, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, yàlla na Yàlla defal ñëpp salaam. Allez, de cela, portez-vous bien. Donc ñaanal naa ñëpp jàmm. Allez, tuuf tuuf, pof pof pof. Sama xarit, sama doomu ndey, sëñ Pape Mbaye moom tey moom xam naa ni daa daw kaay noppale ko ci. Sëñ Pape wax na ba kañ a génn ci gémmiñ bi, fan yii yëpp ngi wax. Foo dugg si TikTok bi, baatu Pape Mbaye nga fay dégg. Man sëñ Pape jaaxal na ma. Ne woon na day dem Dubaï, bu demee Dubaï gën a ràcc. Allez, au revoir la famille. Allez. Je vous aime. Love sur vous, paix sur vous. Hein? Allez, jàmm si ñëpp, salaam ci ñëpp, ah. Allez, ciao, bonne soirée. Ciao, bonne soirée.
Nee naa ko aji, mu ne ma ah. Ma ne ko da ngaa def erreur. Ma ne ko erreur bi nga def mooy Maam Ndiaye Savon sa nit la, dëgg la. Ku mën sa nit nga, dëgg la. Mais bul nangu mukk ñu lay saaga ay ndey ndax benn nit, wala di afficher sa yaay ndax benn nit. Parce que Maam Ndiaye Savon bu bëggee ñu ko xeexal, na dem jëli yaayam.
Wala mu jëli Sadikh, maa ko wax ci appel, wala mu dem jëli Kumba Fashion la xuma, ñu ñëw xeexal ko. Amuñu njariñ ca kër ga. Yow bu fi nekk di vocalanteeg nit wala di woo nit téléphone wala di séq ak nit ay détails ñu lay saaga. Nit ku nekk nit nga. Man nag Adji Mass, benn côté bi dama ko comprendre rek. Man damaa xam ne xam naa li ñuy teg Maam Ndiaye Savon moo diis, comme en tant que xarit, en tant que ku bëgg maam, parce que maam nag taxawu na ko fépp, bëccëgal na ko, guddeel na ko. Xam naa mu ne garaawul, naa ci dugg rek soobu, mais bu mu la dalati, wax naa ko ci appel, bu mu la dalati. Ba ma woowee Rox su téléphone, dafa ñëw Rox ne ko mama, xam nga, waaw, daa xaw daa foofu ak affaire yooyu ak nangam nangam. Xam nga, ba mu ko waxee yooyu ba pare, après demaat ci live naan dafa baax ak yooyu. Léegi loolu tax Rox su duggoon nag doon ko ko wax, te fekk moom moo woowoon Rox téléphone. Yaa ngi dégg, ba waxanteeg moom. Adji Mass dafa juum, daa def erreur, waaw. Mais nag xam naa ne Adji Mass moom nit ku baax la, mais yenn yi bul ko wàcc. Gis nga Sénégal, bu leen nangu di wàccee seen bopp ndax nit, bu leen nangu di rabaisser seen bopp ndax benn doomu aadama. Maam Ndiaye Savon du wàll yu, du xut bu samaan, du yenentu, du Yàlla. Fii Yàlla rek ko yor nit ak lu mu mën a doon ci àdduna bi, jëru ko ñuy saaga sa ndey ngir benn nit, di afficher sa yaay ngir benn nit, di la xas ngir benn nit. Dafa ñaaw. Bu leen ko nangu, bu leen ko defal kenn. Ku yeewoo ci àdduna bi jëru ko ak ku mën a doon. Waaw, aji nag nee na moom bu soobee Yàlla moom yooyu dootu ci duggati. Nee na moom wax dëgg Yàlla, bu soobee Yàlla ku amati geeram dina ko geeral boppam. Aji nee na bu soobee Yàlla lépp loo xamante si nii defoon na ko moom mu di ko def mu jëm ci maam, néewul dina ko bàyyi de, mais yenn yi moom dina bàyyi ñu di ko seereel seen bopp, moom mu nekk ci li mu nekk. Ma ne ko ba nga ko waree def dafa yàgg. Man nag defuma sama live bi tey pour saaga nday ay Adji Mass wala di ko wax lu ñaaw comme ni ko nit ñi di waxee. Erreur est humaine, dafa juum. Juum bi mu juum mooma waru woon a woote di wax benn ñaar. Bu mu nangu di défendre nit koo xam ne nekkul ci dëgg. Yaa ngi dégg, wax naa ko ko li ma koy wax ba pare. Nit ki nag soo ko yeddee ngeen waxtaan ci téléphone, aajuwul ngay ñëw ci live ci digg nit ñi naan danga koy saaga, danga koy xas. Waaw, wax naa ko li ma koy wax. Yéen tamit ngeen comprendre ko, parce que Adji Mass noonu la mel. Moom xam naa Yàllaa ko booleeg maam rek muy nattu. Nee na moom wax dëgg Yàlla kenn du seen xarit ñoom ñaar, mais ba mu mettee nag moom la gis mu nekk nitam. Loolu c'est normal, nangul leen ko ko. Waaw, daa juum, daa def erreur rek, erreur la def. Mais Adji Mass moom ku ne xam na jikkoom. Yaa ngi dégg. Waaw, beneen bi ci tegu mooy damay ñëw ci Rox. Rox man gisatuma sax photom ba. Kii kan la moom? Aca, damay daal di ñëw ci Rox. Rox deful dara, danu ko woo wax ko, moom mu ñëw génn expliquer li muy expliquer, parce que Mame Ndiaye Savon neexut a faral. Man nee naa Rox da ngaa def erreur, parce que Mame Ndiaye Savon communication baaxul. Xam nga lan moo tax Mame Ndiaye Savon coow li ñu sippi ko Rox? Parce que ni muy communiquer neexut a faral. Moom buy communiquer day communiquer communication dof, wérul, maam jàngul, day waxee comme ku soxor, borom xol bu bon, day waxee comme ci koo xam ne dafa iñaan. Maam day communiquer communiquer bu salte boo xam ne nit ñi dañ ko ciy xeeb. Yow boo ko faralee, nit ñi dañuy ñëw ci sa côté di la saaga ndey, parce que du ci yow de, ci jëmmi maam la. Maam moo mënul communication, maanaam maam li muy communiquer baaxul, wérul, day wax waxu dof, dof la. Ni muy communiquer moo neexut a faral. Mais Rox ku ko xam-xam ne nit ku baax la, ku mën a jàppale doomu aadama la, waaw, ku mën a dimbali nit la. Gis na Maam Njaay mu sonn, nit ñi sonal ko, mu ñëw soutenir ko, ànd ak moom. Man maa ngi nii, bu ma jëlee Maam Njaay Savon di ko xas wala may saaga keneen, loolu man la engagé. Mais comme moom soutenir maam moo ko neex, muy jàppale maam, ah, parce que dafa am yërmande ci moom, mais loolu nan ko ko nangul. Fii moom ku nekk ak fa ngay far, ku nekk ak nga bëgg a jàppale. Bu fekkee moom maam la bëgg a jàppale, soutenir ko.
Parce que li ñu teg maam dafa metti, mais na jàppale maam. Loolu koy amul ay 72 heures ak 92 heures ak 91 heures ak 51 heures, amu ko, amu ko. Man Rox awma lu ma koy wax. Ay nit nag dañ ciy profité parce que dañoo bañ Rox. Ay nit dañ ciy profité parce que Rox da leen di déranger. Ay nit dañ ciy profité parce que live yi Rox di live muy yëg du leen neex. Xam naa nit ñooñu nag ñoo ñëw di toog ci biir nag di jaxase ak sénégalais yi, di jël Rox di gën a yokk live bi, di ko dóor ci ko sénégalais yi. Deful dara. Rokhaya Fall nit ku baax la, borom xol bu rafet la. Rox, barke Serigne Babacar Sy, kenn gënu ko ci àdduna. Man mii am na fu ma jaar ak moom, mais man xam naa ne nit ku baax la. Rox, ku nekkul ak moom appel, doo seq ak moom yenn yi, mënoo koo xam. Mais barke Serigne Babacar Sy, doomu aadama buy dund nekk ci plateforme bii gënoo Rox. Ku mu fi gënul fii gënoo ko. Mën nga koo waxal lu ne nag, bëgg na kaa dina live, dina wax ci nit. Doomu aadama bu baax mooy Rox, kenn gënu ko. Ku mu gënul gënoo ko. Ku mu gënul fii Rox gënoo ko. Mais pourquoi mën a toog jël doomu aadama? Su ngeen amee kay ku ngeen di acharné wul, da ngeen di dem ci ñoo ci de. Mais moom deful dara, moom dara defu ko. Moom dafa live soutenir benn doomu aadama. Ku nekk am na ci solo. Waaw, man mii bu ma live fon soutenir maam, ah, kan moo may ñeme fekk sama live bi naan ma danga may wax lu ñor ak lu ñorul? Man ku ma ñemee live fan? Kenn du ma live fan. 72 heures yi man musuma gis sénégalais yi boole ma ci, parce que xam naa dañ naan aadama wérul, moom ab dof la. Dara newu ci lim def, dara. Waaw, dara li mu def dara nekku ci. Nit ku baax la. Waaw. Nit ku baax la, borom xol bu rafet la. Rox ku mën a dimbali doomu aadama la, ku mën a jàppale nit la. Waaw, léegi nag beneen bi ci tegu, damay ñëw ci Mama Vulgaire. Mama Vulgaire, Mama Vulgaire, ñaari kàddu laa lay wax te bariwul. Def naa live soutenir la, soutenir naa la de, parce que boo gisee ma soutenir la, King Saliou officiel moo ne ma mama dafa sonn te li muy daj dafa metti.